Salam Diallo, ñu ngi lay nuyu. Tey presse bi fekk la fi nga xamante ne mooy buntu Conseil constitutionnel, nga bokkoon ci candidat yi nga xamante ne ñoo war a jongante élection présidentielle. Tey lan nga mën a wax àdduna?
Waaw kay, jërë ngeen jëf la presse, on vous remercie vraiment de votre présence. Xanaa am mécontentement ak njàqare, ndax bu fekkee man Salam Diallo doomu réew mi laa, juddoo ci réew mi, màgg ci réew mi, tekk fii ak li ma fi def yépp, ñu ne dañuy déposer parrainage, ma jël sama parrainage di numéro 66 daal di koy déposer. Jusqu'à présent xaw ma ba xam dañ ma recalé wala recalé wuñu ma. Donc ma ñëw ba léegi nii waxuñu ma oui wala non. Ma am nag lu ma metti lool, ndax réew mi ñun ñoo ko bokk. Réew mi santul lenn lu dul Sénégal njaay, ñoo ko bokk, bokk ndey bokk baay, di xàccoondoo di dóorandoo, danoo war di yamale. Man defe naa ni kenn du mën a wa naatable sama nationalité. Man juddoo ma France, juddoo ma Burkina Faso, juddoo ma Côte d'Ivoire, Sénégal laa juddoo. Sama ndey juddoo fi, sama baay juddoo fi, samay maam juddoo fi. Ma am lu ma tekk ci réew mi, am lu ma def ci réew mi, ndem te bëriwul wala màggul, waaye ñu war maa reconnaître loolu.
Salaamaaleykum, na ngeen def ak coono? Am ngeen jàmm? Naka talax laxi réew mi? Mbaa kenn yebu leen? Anaka suba si ndekk ngeen ba pare? Ah, dama ni Baye Salam Diallo, Baye Salam Diallo, bu clip bi génnee, kañ lay génn? Baye Salam Diallo, Baye Salam Diallo, clip bi kañ lay génn? Naka def ak coono? Naka talax laxi réew mi? Ah, li nga fi taasu lépp moom du yoon, li nga fi taasu lépp du yoon. Waaw, fii la réew mi toll ci comédie ak talax laxeek layam layameek rakkam rakkam yi, waaye ak nu mu mën a demee rek, Baye Salam, Baye Karim Wade du bokk béy wéy na mbuus. Na nga def ak coono? Mbaa kenn yebu la? Xam naa clip la. Waaw, yëpp miin nañ ko, ay fake news la. Yow moom boo bëggee dégg dëgg, Baye Salam, yéex nga génn clip wala. Dama ne Baye Karim du bokk de. Na nga def ak coono? Clip bi nag, est-ce que doo bàyyi ba ginnaaw suba nga publier ko? Wuy ma, bàyyil ba ginnaaw suba, dégg nga? Ginnaaw suba nga publier clip bi, xam naa ni mooy gën ci yow. Ak nu mu mën a demee rek, Baye Karim Wade du bokk ci wa jairan ak wa baatinan. Patriote yi dem nañ jële seen carte d'identité yi, parce que nag day am, non si day am, day am xew wi, xew wi dina am de, xew wi dina am ci wa jairan ak wa baati man. Baye Ali Sène day xew, xew wi dina am le 25 février la. Lu leer laa lay wax. Li ma leen di conseillé te leen koy digal mooy les assistants de bureau, yéen ñi nga xam ne yéenay assisté Baye Bachir Diomaye Faye alliance Baye Sonko ci bureau yi, soyez vigilant. Ah, soyez vigilant waa axlu bureautique, soyez vigilant. Waxuñu la ñu samp la ci bureau de vote, nga nekk fa war a contrôler fiche, war a contrôler vote yi, nga nekk fa di sinabak ak di wuyu téléphone. Yooyu dañ koy bañ. Képp ku ma ci jàpp man xëri ci ngaam ngay fanaan, parce que nag élection yi ñun suñu bakkan bi lañ ci teg. Yéen ñi nga xam ne yéen nekk ci biir bureau yi, soyez vigilant. Baye Salam Diallo nag, yow ay fake news la. Bu clip bi génnee, wax dëgg Yàlla, xam naa dina neex di nga fi nar a taasu lépp. Waaw, loolu am na solo, waaye nag Baye Karim du dem.
Ñi koy xeex ñëpp nag du ñu ay murit, il faut mu leer.
Mu ni
Maa jël responsable boobu. Ñiy xeex Karim Wade du ñu ay murit, du ñu bañ Sëñ Touba. Ndax tey Touba ni mu toll, région de Diourbel amul candidat, kooku yaakaar naa ne ci réew wurul mën a am. Loolu nag il faut que askan wi bàyyi ko xel. Serigne Touba kenn mënu ko xeex ba am ci ndam. Ablaye Wade li fi liggéey ñëpp xam nañu ko. Nañu jël li nga xam mooy enquête parlementaire bi, ñu def résolution wote ko pour que ñu leeral. Président de la République waxoon naa ko, dafa am benn pouvoir exceptionnel boo xamante ni conseil moo ko may, sukkandiku ci article 52. Moo ne ko bu fekkee dafa am crise constitutionnelle institution, mooy dañoo war a tas assemblée, tas conseil constitutionnel, dàq élection yi un an, couplé élection présidentielle ak élection législative.
Kii lu ma ko war a laa xamul. Baye Baara, na nga def ak coono? Am nga jàmm? Naka talax lax réew mi? Yow kan ngay bàyyi contre temps? Baye Baara, yow kañ ngay bàyyi contre temps? Maanaam contre temps kañ nga koy bàyyi? Bàyyil contre temps. Fi may waxee ci contre temps gi mooy bàyyil bu neel da ngaa mën a ataaya Cheikh Baara ngay fuure lay tànk. Gis nga nag duñ la sédd ngay talax laxe di ñemme ñemme ci kaw askan wi de. Bàyyil contre temps li ñuy wax say morom képp lan lay wax nag. Bàyyil contre temps, amul sëñ ba mu dara. Amul sëñ ba mu dara. Bàyyil contre temps sëñ bi, sëñ bi bàyyil contre temps, sëñ bi bàyyil génn fu nu la génn loowul. Yow c'est la énième fois ñuy wax ci politique ngay talax lax ci sëñ ba.
Baye Baara, sëñ Bamba dawul politique. Na nga def ak coono. Dama ni yëfi génn ci yo yee yu sëñ yoonu sëñ Bamba nekku ci yëfi yoonu sëñ bi ne lii yoonu sëñ bi newu ci de. Lii c'est entre personne et personne. Ahmadou moom bokk boolewuñ ko ci nit ñi. Sëñ Bamba boolewuñ ko ci nit ñi, nee ko cas teg nee nit ak nit la. Histoire bi coow histoire bi lu ci jinneewut, ah coow lan la ci jinneewut, maanaam coowal politique lu ci jinneewut. Yow Ahmadou bu nee ko cas nan ko teg nee, parce que moom beneen niveau la. Entre nit ak nit nag ñooy waxtaan. Waa léegi ñaar nit ñuy waxtaan lu ci yoonu jinne. Yow xam nga ni Ahmadou bokkul ci nit ñi. Waaw, bu dee à propos de ay murit ak yooyu ngay ñoddi nag, Sadikh baa ngi barke ci Ahmadou Bamba. Sadikh baa ngi naa def ak coono, ma ni Sadikh baa ngi foofu baaxul de, dama ni foofu baaxul de, foofu baaxul de. Beneen bi ci topp mooy yow nag sa problème mooy doo dem, non doo dem, say carax dagg na, say marakis camembert. Yow doo dem, doo yeble. Xam nga Baye Sonko demul waaye yeble na. Yow doo dem, doo yeble. Sëñ bi fi nga dugg baaxul, fi nga dugg baaxul. Bàyyil bu nit ñi wootee politique, yow ngay woote a di boole lu ci bokkul. Yëfi Ahmadou Bamba, yëfi Yàlla, yëfi politique, yëfi jaayir la. Na nga def ak coono, du jaayir du baatin. Politique du zaahir du baatin. Coow la fi nekk, wax ju bari rek, waaye du zaahir du baatin. Waaw, yëfi Yàlla ak yëfi zaahir ak baatin bokkul. Na nga def ak coono. Mam bam mi ci high level. Bu fekkee nag mi nga bokkul tax nga bëgg a jël yafere ji boole yu bokkul. Déet, demoo yow, demoo yable woo. Voilà, demoo yable woo. Sëñ bi say carax dagg na, say marakis nëb na, sëñ bi demoo. Ay waay, sëñ bi demoo de. Demoo. Baye Karim du dem te élection yi day am ci wa jaa'iran ak wa baatinan. Lii man xëri maa ko wax. Na nga def ak coono. Bàyyil bu nee la dangaa mën a attaay sëñ bi ngay fuure lay tànk. Waaw, bàyyil di boole lu bokkul. Yow ñaar nit ñuy waxtaan la ci yoonu jinne. Ñaari personne yuy waxtaan lan moo ci yoonu jinne? Yow xam nga ne Ahmadou bokkul ci nit ñi. Ahmadou Bamba kooku beneen dimension la, kooku beneen niveau la. Wax dëgg Yàlla, Bamba moom saa yi boo bëggee dégg dëgg ngir Yàlla yonent bi génn ko ci yii. Waa Touba nag mere nan la ci pet. Man xëri wax nan ma ko ci pet, man it ma bëgg la ko yeggee ci pet, waaye nag doo dégg, doo say noppa sakk. Parce que nag problème bi mooy doo fi nekk di ñu ñoddi affaire de ay waay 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 li nga ñuy ñoddi nii, on a touché. Ñun nii affaire politique lan dugalul sëriñ, affaire politique lan dugalul benn kilifa diine, affaire politique lan dugalul Ahmadou, dugaluñ ci Boukounta, maam Limaamu, maam Baye Niass, dugaluñ ci kenn. Ñooñu beneen niveau la. Nan toog seen ruq, buñ amee addiya ak ñoom seen yooyu dem jébbal leen, wala ñu jébbal seeni sët ak di leen yokk ay ñaan bu baax a baax a baax a baax a baax. Na nga def ak coono. Lii entre Ali Sène la ak général xëri laay wax. Combat bi c'est entre Ali Sène ak xëri. Instant bii bientôt wax dëgg Yàlla xëri ak bay Ali Sène ñaata jour ci def? 24 jours. Ah, yépp xam nañ koy fekk noonu la. Baye Ali Sène demul, Baye Amadou Bandaare lay jël. Xam nga li métti nag, ah Macky Sall demul, Baye Amadou la teg te ndaare lay jël. Maître El Hadji Diouf bokkul, yow bokkoo, ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen bokkul, puune bi bokkul, Baye Karim Wade léegi yëpp nag boo ko boolee ci xol, wax dëgg Yàlla médecin yi neen ma lii mën naa rey nit. Waaw, am na benn médecin ma ko wax fan yii ci ginnaaw, nee na ma lii wax dëgg Yàlla mën naa rey nit. Waaw, parce que nag yéene daa foor ak yaakaar gu tas. Waaw, comme Yàlla def na bokkoo leen nag, ñun suñu yoon ci ki, suñu yoon ci ku bokkul. Waaw, ñun suñu yoon ku ci bokkul, comme yéene néeg la borom ay moo yéene néeg la. Sénégalais leen waxante dëgg nag, ñoom ñëpp buñ sañoon Baye Sonko du bokk. Yéene néeg la borom a cay fanaan chaque jour, Yàlla suñu borom di leen wan moom mooy kan. Waaw, léegi nag comme Yàlla jaxase na carte gi nag, yéen ñëpp ngeen jom mi bëgg a jël sëñ bi di ko dugal ci politique, sëñ bi yoonam ci politique. Foofu du baax. Baye Baara da ngay sol koppati nag, bopp neen jàpp la de, sa bopp bàyyi mal ni balu basket. Na nga def ak coono sëñ bi. Sëñ bi demoo, sëñ bi doo dem de. Barke yow man xuloo jël basar, yow dem da nga koy dégg rek, dem da nga koy dégg rek. Talax-laxi rakkam rakkami gars yi dem leen jëli seen carte d'identité yi, ndax dañoo war a naani fonde palais d'ici quelques jours ci waja iran ak wa baati. Man général xëri damaa woote, ma ni soyez vigilant yéen ñi nekk ci bureau de vote yi.
Assistant yi, soyez vigilant. Bépp assistant bu ma fekk ci bureau de vote ngay sinap wala ngay wuyu téléphone, barke yëmal xuloo jël basar lo lépp lo dal rek mana. Waaw, bépp assistant bu nu teg ci bureau de vote yi nga nekk fay sinap ak ay naani café, minute minute xaaral ma dem naani café, ñiy wàññi say mbir, barke yëmal xuloo jël basar, fu ma la fekk na nga daw, sa ŋaam yi du ko fekkee. Waaw, kon yéen ñi nga xamante ni yéen na ci bureau yi, soyez vigilant. Élection yi tàmbali na presque, man commencé naa campagne nii, man maa ngi nii di campagne. Ay way.
Sonkoy Jomaay, Jomaay de mooy Sonko. Jalal Jamaal bur Yàlla jërëjëf. Sonkoy Jomaay, Jomaay de mooy Sonko. Jalal Jamaal bur Yàlla jërëjëf.
Côté yooyu la, soyez vigilant. Yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci biir ville yi, nekk ay assistant ci bureau yi, soyez vigilant. Mais nag fajar vigilance dëgg mooy les villages, donte que village amatul sax, mais ñi nga xamante ne dañoo xaw a sori tuuti, foofu la ñuy dóori affaire yi foofu. Man am na élection yi ma mos a fekkee ay élection, parce que Sénégal du réew. Man am na élection yi ma mos a fekkee ci village yi. Non, moo tax nag gis nga yéen ñi nga xamante ne yéen a xaw a sori tuuti yenn villes yi, nekk ci ay village ni ma ko mën a waxee, fokk ngeen bàyyi xel te yeewu. Waaw, fokk ngeen bàyyi xel te yeewu te xàmme Baye Jomaay borom sikkin ba moom candidat wërngal këpp, moom doo nga fa am sikkim. Ñu ci des dañoo bekkoor sikkim, problème mu sikkim lan an, parce que sikkim barke dëgg lay laaj, boo amul barke du am sikkim. Léegi nag xàmme leen borom sikkim bi. Waaw, xàmme leen borom sikkim bi. Bu ngeen ñëwee ci taabal jërul sax ay tànn ñee, yéen jël leen borom sikkim bi rek dem, ñi ci des sax garaawul. Jërëjëf.
Ani tubaab naxe la def métier xañe noot gi na jeex.